Ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax a baax. Ñu di ci jiital suñu waajur yi nga xam ne ñoo toog fii ci jataay bi. Jiital ci sax nag njaboot Sëñ Amar gi, ndax ñoo war a jiitu, ndax ñooy borom penc mi, ñooy suñuy sang, te boobu ba léegi ñu ngi fi toog. Ñoo ngi leen di sant bu baax sëñ bi, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Ñu ngi sant suñu waajur. Lu bëri wax nañ ko fi, imaam wax na ko, sëñ Cheikh Mbaye wax na ko, ci seen melokaanu waajur yi ak taxawaay bi ñu amoon ak li ñu liggéey. Ngeen ñëw jaar foofu, jaarale fa seenu njaboot. Loolu moom yaakaar naa ñépp xam nañu ko. Tey nag cant gi moom, man mi nga xamante ni bii ne man la ñu def président daayira Fusti, maa ngi koy jëmee ci membre Fusti bi tey. Kilifa yi, maa ngi leen di xamal ne daayira Fusti bi nga xamante ni bii ne man mi maa ko jiite bu yàgg ba léegi, ñi nga xam ne ñoom laa ko àndal, lépp loo xamante ni bii ne mi ngi ci yéen ci jikko ak ci melokaan ak ci bëggante ak def ba nekk benn ak yéenante jàmm ak yiw ak wegante, mi ngi ci ñoom. Wallahi lazim, ndax ñoom ñii ñu ngi nii, daayira bi biñ ko sos ak léegi yàgg na, te ku ne xam na mbiru mbooloo, mosuñoo am réunion, dañuy wute ay gis-gis, di wuute ay xalaat, waaye benn dënn mësta jóg. Bu amee nañ ko wax, kenn mënu ko fi wax, musul am. Te dañuy def ay réunion, dañuy waxtaan, kii jaar ne, kii gisewu ko ni, te musul la tax ba benn dënn jóg, a musul am. Te bu ñu paree saafonte, seet yoon wa gën ñu jaar ca, ci la ñu àndee ba nëgë ni. Loolu nag yombul, ndimbalal Yàlla la ak seenu liggéey. Ren jii nag li tax ma waral ma di leen sant, Yàlla daf ñu ci defal xéewal goo xamante ni bii ne dafa kay suñ njort, ñuy bëgg ngeen ñaan mu sax, ndax budget bi nga xamante ni bii ne moom lañ daan màggal, ni ko sa borom rafetale matale ko ci année bi, mosuñu ko amee noonu. Ndax keroog bi ñuy mujjee def daayira, yaakaar naa su ma juumulee takk nañ 5 millions et quelques yu bokkul ak 800 000 et quelques yi nga xamante ni bii ne jot doon nañ ko dawal. Te loolu kenn defu ko, kenn matalewu ko lu dul xale yi ak tout tànk yi. Ki ci gën a ndaw joxe na 50 millions. Ñuy beral cant nag waa diaspora bi tey jii, ndax dañoo liggéey liggéey bu rëy tey jii ci année bi. 1 million 800 jëlee nañ ko Europe indi ko fi. Kon ñooñu bis bi bu defaroo bokk nañ ci ñi ko defar. Kon waa daayira Fusti sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Ñi ngi sàkku ci mbooloom sëñ Omar mi nga xam ne ñoo fi nekk ak njabootam bi, na ngeen leen ñaanal. Lii nga xamante ni bii ne day lu rafet, du lu baax, parce que su dul woon loolu ñii duñ fi toog, ndax ñii amuñu jotu lenn loo xamante ni bii ne lu jëm ci yoonu siraatal mustaqim. Kon lu baax la, lu baax loolu na ngeen ñu ñaanal Yàlla mu sax gën a jëm kanam, te bañ a am benn ndog, bañ a am benn gàllankoor. Xéewal yi ñu màggalee ren nag, maa ngi ñaan ngeen ñaanal ni yéen kilifa yi ak sëriñ si, xéewal yooyu Yàlla doon lu sax tàkk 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 ba pencum Sëriñ Omar mi, lépp lu mu fiy liggéeyal Sëriñ Omar ak lu mu mën a doon ak lu mu rëy rëy ak fu mu mënti am ci àdduna, ñun waa daayira bi ñu mën koo def ni ko Sëriñ Omar bëggee ak waa juróom yi ak njaboot yi ak ñëpp ci barke Sëriñ Tuuba. Sant nañ suñu yaay yële, sant nañ suñu soxna yi nga xamante ni bi ne ceeb yi ku ci ne ñëpp wax nañu ne tubarkàlla. Kon nag Yàlla na leen Yàlla fay te yàggal leen fi te barke wàcc ci seen njaboot bi comme ni mu wàcc ci ñun ñii, wàcc ci tur tànk yi ak soxna yi nga xamante ni bi dañoo na àndal di liggéey. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.